Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam te ñoom ñooy safoo Leral TV ak Leral.net, ñu ngi lay nuyu, di leen ziyaate, di leen dalal suñu première émission bu ñu naan Toog Tekki. Toog Tekki nag, bu ñu ko waxee, xel ñëpp dem ci góoru Yàlla yi nga xam te wala boog ci jàmbaar seen nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di góorgóorlu, di yaxantu ak seen 1000 francs ak 2000 francs, di ci góorgóorlu ba doon dara te mosuñoo génn ci réew mi. Ci ñu ngi fii nag ci Zac Mbao, fas yéene dalal benn góor gu am jom, ku jàmbaare, Babacar. Ñëpp xam ko ci njàmbaar ak ci defar téléphone. Moom lañ fas yéene dalal nag, mu waxtaan nañu comment il a fait ba réussir te mës a génn Sénégal. Kon gars yi, loolu lu war a mën a nekk la. Kon fas yéene dalal Babacar fii di waxtaan moom comment il a fait pour réussir. Salaamaaleykum Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa sëñ bi, ñoo lay fay bu baax.
Ah Babacar bi ñu waaye ni sama gars yi, kon mu ngi noonu. Boo ñu bëggee gën a xam lu bare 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 ci Babacar, kaana fekk ñu ci biir ñu waxtaan ak yéen seen émission Toog Tekki. Mbokk ni nga ko gisee ko, ñu ngi nii tey jàkkaarloog Babacar. Babacar nag fas yéene ko daal seen émission Toog Tekki, mu wax ñu lan mooy dëgg-dëgg Babacar. Babacar, wax ñu sa bopp.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Babacar, nekk jeune boo xam ne maa ngi yëngul sama bopp si wàllum business. Maa ngi dëkk Thiaroye Azur. En fait, ba ma commencé métier bi nag, même yàggul noonu nag, même pas ay 2 ans laa commencé métier bi. Maa ngi commencé à Thiaroye Azur si benn pokos bu ndaw. Yàlla def ba indiwaat ñu fii ni amaat beneen deuxième place fii si Zac Mbao. Ñun nag si ay mbiru téléphone la ñuy yëngu, réparation. En même temps damay yëngu si yeneen business, damay yëngu si yeneen business, mais am naa fi samay rakk yu ma fi nekkal comme samay employés. Am naa fi ñeneen encore, ñoom la ñoom ñoo may liggéeyal tamit waaw.
Babacar, lan moo la motivé ba nga dugg ci métier bi? Lan moo la poussé ba nga dugg ci? Ndax xat-xat jamono moo la ci dugal, wala nga bëggoon a tukki réussirul, ngay naa toog taati sama sens? Man lan moo dugal dëgg-dëgg ci métier bi?
Ah, affaire tukki moom wax dëgg fa Yàlla moom bëgguma ko moom franchement. Su ma xamoon, su ma sañoon nag toog liggéey sama réew, créer fi samay propre entreprise yoo xam ne maa xëy moomal sama bopp, moom moo ma gënal tukki franchement. De ce fait ma gisuma tukki toog sa dëkk, toog sa réew liggéey moo gën nga dem si dëkk jàmm toog fa liggéey. Parce que li ngay bañ fii moom ngay nangu fële. Balaa càgg nga toog si dëkk liggéey, créer say propre entreprise. Gis naa ni Sénégal jamono ji nii affaire téléphone dox na fi. Ma ne ah, tem que je suis un technicien, ba ma amee sama baccalauréat, dama ne noonu dama def cité, damay dem defi métier.
Kon Babacar jot naa jàng avant mi dugg ci métier bi.
Ma ne nag baa ma ne defi sama métier bopp boo xam ne moo xam maa ko moomal sama bopp. Waaw, moomu indi ba fii. Gëm sama bopp moo tax ma ñëw ba fii franchement.
C'est bien Babacar. Léegi Babacar, yow ci ñaata nga tàmbalee ba agsi fi? Ci ñaata nga tàmbalee?
Daanaka loolu na fàtte naa ko nag, xam naa ne matul 30 000. Ab puxus bu ndaw laa doon ambulant juste ba ma paree jàng, ba ma amee sama baccalauréat, ma ne damay dem cité, ma ne non, ba ma defi métier, parce que dama bëggoon business. Même ba may jàng sax danaa def business. J'étais un électricien, électricien laa woon. Affaire téléphone bi ñëw, may après ma si yëngu si business bi, dem ba créer sama entreprise, sama mini entreprise laa créé. Avant may créer sama entreprise nag, dama doon def ambulant ay petits accessoires yooyu noonu durant 2 mois. Après ma bàyyi. Ba ma bàyyi loolu, mooy am sama benn rakku papa, Mass Diop, moom laa collaboré woon ak moom, ñu doon liggéey ci affaire cosmétique, affaire téléphone. En même temps da doon jaayale ginaar en même temps quoi. Léegi looloo waral sax tur VIP shop bi, sama boutique moo tuddee société VIP shop, parce que le fait ñu mélanger aliment, cosmétique, téléphone moo waral VIP shop Zac Mbao judd. Moo waral VIP shop Zac Mbao dugg.
Donc en même temps yow maanaam da nga daan réparer, di jaay téléphone.
Di jaay téléphone.
Boole waale comme ni nga ko waxee.
Cosmétique.
Cosmétique. Ba agsi fi nga agsi.
Ak suñu agsi loolu, maag sama benn grand la woon quoi, sama benn rakku papa au moins laa collaboré la woon. Mais ma toog benn 6 mois de travail, maa ma doon du liggéey, ma ne non, damay demal sama propre bopp. Ma yem si affaire téléphone kese, affaire électronique. C'est la duggee si réparation bi, di dem utiwaat xam-xam en même temps. Kenn jàngalu ma ko, dama dem uti sama bopp xam-xam, dama uti sama bopp xam-xam. Yàlla def maa ngi ni qualifié tuuti nag, parce que des na ba léegi maa ngi uti xam-xam. Chaque jour que Dieu fait, damay uti xam-xam, parce que xam-xam du des.
Donc Babacar, bu ñu déggee li nga développé ci ba émission bi commencé, mën nañ cee jàngal Babacar moom day góor ku am jom, jàmbare, ndax nekk nga ak seen yaay mu poussé la pendant 6 mois, yàggu dara nga beru di góorgóorlu di ñaxantu ba Yàlla dogal nga accès fii nga accès. Comme Babacar moom jàmbaar nga, macha Allah. Waaw Babacar, yéen jafe-jafe ngeen di jàkkonteel ci métier bi?
Métier bi moom bëri na risque trop, franchement bëri na risque. Boo xoolee ba xool, maanaam boo nee wàllu matériel électronique rek, Sénégal dafa sax si matériel, daa bëgg matériel am. C'est juste comme réparation bi ñuy def dafa bëri risque. Nit sax dina ñëw, façon client bu nekk ngay am nag, façon client bu nekk ngay am. Des fois nit sax dina la teg loo xam ne yow defoo ko. Nit ñëw mun na indi téléphone am di réparer, mu xam na lu nekk si téléphone am de, mais du la wax lu nekk si téléphone. Yow mi ko tijji di mu ñëw samp la plaignant, comme Sénégal yi ñu ko waxee, kii xaaral ma samp ko plaignant, nga samp la plaignant, après da nga koy fay, nga yëkkati fay. Wala nit sax jox la benn matériel nga fàtte ko si ko table bi. Loolu la waral sax ma def samay place ay caméra de surveillance. Mën nga teg si place, mën nga teg matériel bi ñu jël ko, mën na ñëw da nga ko saakal pexe. Nit sax moo ko ñëw jël. Moo waral sax ñuy fagaru def ay caméra de surveillance suñu place. En tout cas su ma nee métier bi moom bëri na risque trop, bëri na risque, parce que façon client bu nekk ngay am.
Dañuy gis ne léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy réparer ay téléphone, parfois ñu jox la téléphone am, ñu la defal ma ci dara, nga ne ko demul dans 48 heures ou dans 24 heures, bàyyi la ko. Parfois ngeen jëlee image jàmbur yoo xam ne dafa nekk téléphone yi, parfois ngeen koy, je sais pas, ngeen jël ko sotti ko seen téléphone. Am na ñu ko def, waxuma Babacar ndax jant bu toll ni yow xam naa doo def loolu. Am na ñu def loolu, jëlee image nit garder ko, après ko di ko divulguer, je ne sais pas, parfois ñu ci chantage. Loolu gis nañ ko fii ci réew mi. Yow loo ci wax yow ci loolu?
Loolu moom su ma sañoon, loolu bépp technicien waru koo def, parce que image loolu secret jàmbur la, surtout téléphone. Téléphone secret moo fay nekk, parce que yow mi jël téléphone jàmbur, yow mi en tant que technicien amoo droit consulter galerie am, consulter répertoire am, amoo droit def loolu. Man mii moom du ma ko def, man loolu moom du ma ko def. Man da ngay ñëw seex ma liggéey, nga tax ma liggéey la nga dem. Su fekkee pièce bi amu fi, ma jox la heure, dina la reçu nga dem. Su paree ñu wala téléphone nga ñëw di récupérer sa matériel waaye.
D'accord Babacar, mais Babacar, yow métier bi donte ba nga ci nekkee yàgg na, yàggul, ça fait 2 ans nga nekk ci. Te car macha Allah gis nañ ni Yàlla dogal na fu mu nekk am nga sa deuxième boutique. Donc Babacar, lan la la métier bi apporté la?
Métier bi moom apporté man lu bari franchement, parce que dimbali naa samay frères yoo xam ne ñoom tamit dama leen recruter, dama leen jël ñu may liggéeyal sama place. Or que may jël jàmbur, ma jël samay frères yoo xam ne samay rakk lañ, ma ñëw teg leen ci sama wet, ñu jàppale ma, man tamit ma jàppale leen. Actuellement nii am naa si deux frères yu fi nekk ak deux employés yoo xam ne dox daje la, am confiance ñoom ñu may liggéeyal. Tabarakallah, ñoom moom macha Allah, ñoom jàpp am nañ dimbali, ñoo ngi may dimbali nag benn ins nag.
Donc daal si bu ñu déggee wax ci bu baax mooy que ne Babacar am na quatre emplois ñoo xamante nii weer bu jot wala bu ne c'est pas semaine bu jot Babacar daf leen di fay ñu koy dundee. Macha Allah Babacar, yow Babacar jàmbaar nga. Te itam xam naa ni jeunes yi nga xamante ne ñu ngi may xool tey bëggee suñu télé Leral TV, bu ñu xoolee lii, xool jeune bu mel ne Babacar di jàmbaar lool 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 lool, dinañ xam ne kon nit ki mën ngaa toog ci réew mi góorgóorlu di ñaxantu ak 1000 francs ngam ak 2000 francs di ci góorgóorlu ba doon dara. Donc exemple baa ngi nii te mooy Babacar. Donc Babacar, ndax yow métier bi doon nga def?
Non, dafa métier bi kese.
Donc Babacar moom businessman la boo xam ne un peu partout.
Business Un peu partout.
Comme quoi?
Damay def en même temps damay réparer, des fois damay sàcc sax.
Réparer lan, Babacar?
Damay réparer téléphone. En même temps damay sàcc sax dem di def électricien.
Ah bon?
Waaye.
Électricien ak li dafa ànd, Babacar?
Waaye dafa ànd ak réparation quand même. Waaw, dafa ànd. En même temps damay def ay montage caméra de surveillance. Ba nga duggee fi sax yaa ngi may doon tooñ sànq.
Ba mu ñëwee sànq dama ne xanaa Babacar man maa tax mu monté caméra de surveillance te gis naa un peu partout foo tourné rek gis ay caméra de surveillance, macha Allah. Loolu pour la Babacar, pour sécurité la wala pour?
Waaw, loolu pour sama sécurité la, en même temps sama sécurité employé. Imagine toi ne de façon client bu nekk nga am nag, façon client bu nekk nga am. Imagine toi nit dina teg fi dara fàtte ko dem, parce que place mu réyee nii mën na ko fàtte dem te du si bàyyi xel. Léegi bu ñëwaatee ña sama bagage fi laa ko tegoon, loolu sax da lay te permettre yow nga mën a nga mu justifier la yow jëloo ko.
Su boobaa da ngay daal di taal
Damay ni nga koy waxee VAR.
Da ngay daal dem VAR xool fa xew.
VAR dem Waaw, dañu tiré penalty yi.
xool dañuy tiré penalty wala.
Voilà, loolu day gën a tax sama sécurité baax.
Gën a baax, d'accord, loolu c'est bien Babacar. Mais Babacar, lan ngay wax jeune bi nga xamante ne nii dafa toog jàkkaarloog yow, donc nga xamante ne xelam yépp dafa nekk ci tukki, moo xam mu jaar ci gaal gi wala boog mu lijjanti benn 4 millions boo xamante ni amaana bu toogoon ci réew mi góorgóorlu mun na ko jur dara ba am xëy li nga am wala ko gën fuuf. Lan ngay wax jeune boo nga xam mu ngi jàkkaarloog yow pour nga ñaax ko mu gëm ni bu góorgóorloo Dóor waar mën naa doon dara ci mim réew, mën na fay toog tekki fi?
Ah, su ma sañoon jeunes yi nekk ci Sénégal fi yëpp jéem a xool, dëgg ñu naan tukki du wees. Gis na ba sa xaalis bi ngay jël noonu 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 di ko joxe, ñu naan la demal si mbëkk bi, mbëkk bi ñu koy waxee, n'est-ce pas, nga toog sa réew liggéey, parce que xaalis bu barkee rek day dem. Métier boo ko gëmee rek, loo ko gëm, boo ko gëmee rek, par force day dem. Man franchement su ma bëggoon tukki rek dem naa bu yàgg, mais dama noonu damay toog sama réew liggéey ba si kanam. Dëgg naa ñoom tukki du wees, tukki moom du wees. Saay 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 boo demee ba jekku mën ngaa dem tukki, mais yorogoo métier, amagoo entreprise, mën nga bëgg a jël xaalis boo xam ne même boo toogee Sénégal loolu noonu mën nga ko si liggéey, nga toog Sénégal liggéey ba nga am métier boo xam ne yow boo demee tukki dem indi bagage ñëw. Sama sañoon suñu jeunes yi yëpp def noonu.
Sama gars yi, mu ngi noonu, tukki du wees, toog fi tekki lu am am la. La preuve mooy Babacar. Kon du ñu def lu jël quelques jege ñaaleem ñu wax ñu ay témoignages yi nga xam ne xam nañ ko ci Babacar.
Moom lu baax rek la ko ñëpp xamal. Man assistant mën naa ne daal léppam laa, léppam laa daal, sama lépp la daal mën naa ko wax. Te tamit en plus dafa baax. Ba ma ko xamee ba tey ça fait 2 ans ñuy xamante, mosuma ko xamee ci kanam boo xamante ni mooy loolu. Liggéeyam fonk na ko, te tamit en plus foowul daal. Li heure liggéey bu jotee day xam ne heure liggéey jot na, heure fo bu jotee day xam heure fo jot na. Baax na, ñëpp xam na ko, ñëpp xam baaxaayam moom, baaxaayam foo taxaw si mbedd bi ñëpp ko xam.
Babacar baax na, yëg na ay mbokkam, bëgg na nit. Tey boutique bi mën naa ne man maa ko commencé. Waaw, bi mu koy soog bi man la fi teg. Te xam nga wóolu nit ba jox ko sa alal, loolu rëy daal. Babacar daal macha Allah. Ku baax tamit aussi, dëgër bopp moom def na ko, loolu mooy de premier défaut, dëgër bopp moom def na ko.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo témoignage yi. Man daal lu ma ci xaw a jaaxal tuuti Babacar mooy dëgër bopp bi. Babacar, tax nga dëgër bopp, Babacar?
Du question de dëgër bopp, c'est juste dama bëgguma sama employé yëpp ma, c'est juste sama xaw am caractère boo xam ne dañuy jàpp ne dama dëgër bopp.
Trait allemand quoi.
Waaw, trait allemand. Des fois damay ñëw ñàngal wala gars yi dama xaw a mer. Non, non, dama ko bëgg a teg si yoon. Xam nga lépp boo ko tegee si yoon moom ak say employé, loolu moom day tax sa entreprise gën a avancé. Mais juste boo ñëw indi kanamu reetaan bi du genre fii, gars yi ñu lay jéem a yab du genre. Xam nga milieu téléphone moo demee noonu. Boo fa wanee sa kanam bu kii bu légère, dañ la si yab, dañ lay exploité. Te man bëgguma nit ku ma exploité, man bëgguma nit ku ma exploité. Damay bëgg di collaborer ak nit ñi avec sama kanam sérieux, mais dina dem benn moment nag fa ma indi kanamu gaynde gi.
Maanaam ni ñu ko dégg daal mooy que ni Babacar mu waxtu liggéey jotee moom day liggéey, bu waxtu kaf jotee mu kaf.
Maa dàq kaf nag.
C'est bien Babacar. Mais Babacar, lan mooy sa ambition ci liggéey, Babacar? Sa ambition ci liggéey, maanaam fan nga bëgg a àgg?
Fu ma bëgg a àgg, ah, su ma sañoon nag di def, di importer moom lépp li jëmpukaay téléphone mi, produit électronique yi yëpp ma koy importer. Xaaruma si état pour mu jàppale ma, damay demal sama propre moyen. Waaw, bu Yàlla ne waaw, après dina jot incha Allah.
Man de gëm naa ni Babacar di nga fa àgg, ndax ku xool fa nga tàmbalee ci début émission bi la nga fi wax lépp ba fi nga agsi. Kon gëm naa ni boo góorgóorluwaatee teg sa tànk fi nga ko tegoon, Babacar di nga dem ba di fi indi ay conteneurs yu mag a mag a mag a mag, ñëpp xam na nga nekk Babacar l'international. Kon mbokk yi, dafa mel ni lu neex du doy. Kon Babacar, xam naa ni yow dañuy bàyyi rek nga daal di tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo ngi la doon seetaan, Babacar.
Waaw, maa ngi sant samay employé bu baax a baax. Franchement apporté nañ lu bari bari lu bari bari, te du ma leen du ma ni nga koy wax, maa leen santaat di leen santaat. Waaw, franchement ñoom nekk nañu ay nit ñoo xam ne yor nañ ay xol, yor nañ xol bu laabir. Franchement duñ mer. Su ma leen gëddee sax dañuy jéem a péto si ñoom seen biir: non, Babacar war a doxalee nii, war a doxalee nii, nii nga war a doxee, bu ñu yuuxu si kanamu client yi. Ñoom accepté nañ lool ba nekk man ba heure bi fii nii. Kon dama leen di sant, di sant samay waajur bu baax a baax tamit. Ñoom moom bëgg nañ ma lool te bëgg nañ ma réussir franchement. Waaye ñu gis seen, incha Allahu rabi dinaa réussir.
Parce que ñaan waajur moom, foo ko amee moom, am nga lépp. Waaw, moo tax maa ngi sant sama waajur bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Donc mbokk, loolu moo la ñuy indiloon seen émission Toog Tekki, ànd ceeg jeune bu am jom bu ñaan Babacar. Yow mi nga xam ne da ngay jeune te toog jàkkaarloog man, di jeune bu am ambition, jàppal ni Leral TV dina ñëw fëgg sa buntu, nuyu la, dalal la, nga wax ni fi nga tàmbalee ba fi nga agsi balaa gi dara. Kon di leen jox dig daje fii ak ay fan yu ñëw, ànd koog Leral TV, Leral.net.